Li Macky Sall ba def Sénégal, bis bu jàllee, bis bu ñu xoolee ba mu jàll, nañu leer ni tey jii nii su tubaab bi ñëwaatoon ne dañuy def jaam, def ñu traite négrière, jaarale ñu ci géej gi, yóbbu ñu pour ñu liggéeyal leen, nañu leer ni loolu moom, bis bu ko tubaab bi bëggaatoon, day am. Macky Sall li mu def, bis bu ñu bàyyee ba mu jàll, nañu leer ni tey jii nii su tubaab bi ñëwaatoon ni dañuy coloniser, jàpp ñu coloniser, lu ni mel dafay am, ndax dañuy toog di seetaan. Donc Macky Sall li nga xam ni def na ko, bis bu ñu xoolee ba mu jàll, nañu leer ni ñun la nga xam ne suñu maam yi liggéeyoon nañ ko ba dee, doon ko bañ ba dee, nañu xam ne ñun ñii nii duñu nit dara. Nañu xam ni amuñu ngor, nañu xam ni amuñu benn dignité, nañu xam ni amuñu benn fulla, nañu xam ni daanaka deretu góor du daw suñu yaram. Te nañu xam ni maanaam fulla bi ñuy jaay en tant que sénégalais, fayda bi ñuy jaay en tant que sénégalais, nañu xam ne loolu ci làmmiñ kese la yam, du dara. Parce que li ni mel nag moom, li nga xam ne Macky Sall da koo def, du lenn lu dul saaga ndey képp kuy sénégalais, lu lenn lu dul ni leen yéen Sénégal, li ngeen xam ne xeex ngeen ko ay at, ay ati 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 at, maa ñëw ni leen du tus, du dara, te lu ma neex laa ciy def. Te ku xam Sénégal xam ko ci réewu bañ, ku xam Sénégal xam nañ temps colonie li mu doon métti métti yépp, amoon na ay résistants. Gox boo tudd Sénégal rek, am na ñoo xam ne jëmmaloon nañ ko ngir xeex, ngir bañ gàcce. Donc lii nii, bis bu mu bàyyee ba Macky Sall jëmmal ko, kon ñun mën nañoo xam ne ñun am nañ gàcce ci suñu kanam yi maam yi nga xam ne maanaam bëgguñu gore rek moom moo taxaw ñuy xeex, bëgguñu am dignité rek moom moo taxaw ñuy xeex, bëgg ñu siggi ci suñu moroomi gor rek moom moo taxaw ñuy xeex. Donc bis bu ñu ko xoolee Macky Sall ba mu jàllale li nga xam ne moom lay jàll moom, na nga xam ne ñun du ñu dara. Donc li nga xam ni moom lañ jëmmal tey jii, mais nañu jaral lu ne, nanu jaral lu ne ngir ëllëgu Sénégal, nanu jaral lu ne ngir avenir u réew mi. Li nga xam ne moom lañuy jëmmal tey jii nii, muy ci dimanche gi ñu door ko, na ko ñëpp def yitte ak foo manti nekk ci àdduna. Kenn amul excuse, kenn amul excuse. Ku mën a daw nga daw pour dem ca rassemblement yi pour jëmmal ko ak noo ko mën a jëmmale. Ku munul daw nga dox ngir agsi ci li ni mel. Ku munul dox nga raam, ku munul raam nga watatu. Donc kenn amul excuse, ndax li ni mel moom, yaakaar naa ne ku nekk daf ko war a def sa yitte, ndax réew mi ci boppam lañu nar a salfaañe, la ñu nar a jaay, la ñu nar a yàqate, ba nga xam ne avenir u Sénégal moom daanaka dañ koy effacer ci àdduna. Yaakaar naa ne képp koo xam ne am nga looy bañ, képp koo xam ne deretu gor mi ngi daw sa yaram, képp koo xam ne réew mi am na lu mu la jaral, am na loo xam ne waroo ko seetaan, kenn waru koo seetaan. Ndax li ni mel, yaakaar naa ne ñépp bi ñu tëddee dem nelawu ñëw koor ñépp, képp kuy gor, sa maam yàgg laa xeexal ci réew mi. Billaahi wallaahi, bi nga tëddee démb am nga lu la métti lool. Suñu maam yi nag, suñu mosaan am lu leen métti, dañ daan génn taxaw xeex ko, dañ daan génn taxaw ñàkkante ko, dañ daan génn taxaw dindi ko. Li nu mel nag, ñun rek ñun ñoo ko mën a dindi. Kenn mënuñu koo dindal, kenn du wàcc ci réew mi ngir dindi lu nu mel. Ñun ñoo koy dindi ba mu set wet. Rawatina su fekkee maanaam ak buqat da koo def, ak tappet da ko def, nit koo xam ne tekkiwul dara, ak doomaraam boo xam ne maanaam lenn ñoru ko lu dul nguur kese moom moo ko jot. Kooku noonu, un minable comme ça, bëgg a ñëw maanaam dëggate, maanaam gor yépp tëdd, mu dëgg leen jàll, ñu taxaw di ko seetaan. Su boobaa yaakaar naa ni ñun ci boppam ñu ñooy mujj nekk ay jaam. Donc c'est à nous de régler ce problème, et ce problème là on doit le régler le plus rapidement possible, incha Allahu rabbi. Gars yi, nañ ca taxaw, amul dara luñ ci laam-laamee, amul dara loo xam ne yaakaar naa ne dañ ko ci yeexal. Nañ ko faj, maanaam mbéjum kanam la, nañ ko faj ci nu mu gën a gaawe. Mu xam ne séq ko ak ay tapet, séq ko ak ñu ñàkk fayda, séq ko ak ñoo xam ne ay lâche lañ wala ay minable. Yaakaar naa ne nag Sénégal, lu mu metti metti, nit ñi dese nañ lenn, mooy ngor. Ngor gi moom, yaakaar naa ne ku nekk sa digg ëttu kër yow yaa ngi koy bëgg a jëmmal. Donc jëmmal boobu nag tey jii la war a feeñ ci li nga xam ne moom la ñu Macky Sall bëgg a def, mooy def ñu ay jaam.